Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Ñu ngi amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, ngeen ànd ak seen mbokk Naar Fall, di leen ko defal comme ni leen ko daan defalee. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tawat, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaaree leen aljana. Ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, yàlla leen fa Yàlla jëlee bañ dellusiwaat suñu biir. Ñu leen koy defal nag comme ni leen ko daan defalee. Nee nañ leen fépp foo xam ni làmba nga fa rek, fépp foo xam ni champion ma nga fa, dinañ fa dugg waxtaan ak ñoom. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Pikine, di gox bi ñu naan Bopp Coor, di mafia wu Ama Baldé bi. Yaakaar naa ni ku ne xam nga ki ñu naan Pikine Dakar. Tey moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni rumeur bi ñuy dégg, Ama dafa blessé, Ama blessé wul. Combat bi nga xamante ni Boy Niang jóge na ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2. Waaye mbokk yi, tey loolu lañ fas yéene ñëw tey waxtaan ak yéen fii, ànd ceeg ki nga xamante ni mooy Pikine Dakar ak mafia Bopp Coor bi. Ah, bu ko defee ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Pikine, nuyu nañ la, siyaara.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, di leen fay, di bëgg ñëpp, di bëgg waa Pikine, di félicité Boy Niang, ndam lu mu jógee yàlla na ko jik ba mu dooni ay ndami ndami ndam, ndax dañoo bëgg kontaan, Pikine ñëpp kontaan, ndax ñun bu ñu bëggee ndam moom, xam nga ñëpp ay jóg manko dooleendoo, génnandoo, ànd yóbbu suñu mbër, Yàlla defal ñu ñu am ndam si kàttanu Yàlla.
Dégg ngeen noonu, Pikine nuyoo na, defee ñu dugg moom ci waxtaan bi. Dëgg la, ci Boy Niang Balla Gaye lañ jóge, waaye laataa boobu am na loo xamante ni moom la Sénégal gépp di waxtaanee, muy blessure ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Ku ne di wax nag, dégg nañ waa Medina liñ wax, dégg nañ waa Pikine lañ wax, waaye Pikine Dakar moom yaakaar naa ni mooy Pikine. Pikine tey lan nga ñu mën a wax ci loolu? Nee nañ Ama dafa blessé, ñi ne blessé wul.
Ama xale bu ndaw la, toog 4 ans di dugg si 5 ans bëriwul, bañ toog ni làmbam léegi mu takk ngeem ko. Ama amul dara intérêt pour muy xañ boppam dina dafa blessé te blessé wul. Ama dafa blessé, bu blessé wul woon du taxaw fii dina ay blessé wu, dama blessé. Kon Ama dafa blessé, xale bu ndaw la. Ama musul taxaw fii dina ay dama blessé wala lii, mais tamit bu demee ba entraînement am lu ko gàllankoor, kon war na taxaw ne dama blessé. Waaw, ndaxte yebul waa Pikine bay bëree ay blessure, waaw.
Kon blessure, su ma déggee Pikine, mooy blessure bi ñuy wax ci Ama, gars yi naan am na ak amul. Kon blessure bi lu am la.
Lu am la. Ñun ñi nekk Ama di ànd Ama xam nañ Ama dafa blessé. Dafa blessé bu baax, barki Sëñ Fallou.
Blessure bi nan la ko dikkee? Ci entraînement la wala lan la?
Waaw, blessure bi si entraînement la, si entraînement la ko dal. Xam nga Ama xale la, Ama lu mu toog bëriwul yëpp day entraîné. Entraîné yooyu nag ak bañ jógee si combat bi, ñuy waajal combat bi Gris Bordeaux, yaa ngi gis sa temps yi image yi génn. Nga xam ne kon ñu ngi woon si wàccaay. Comme bu ñu demee ba Ama am blessure, dañ war a nangu gëm Yàlla ne Ama dafa blessé. Ama bu blessé woon du taxaw ne dafa blessé. Doon xale bu ndaw, 4 ans nga toog ko bërëwoo, bés ñëw nga gaañu, nga déclaré ko, ku nekk takk rajo yi di wax. Ama doomu jaamu la, nañ ko bàyyi. Ñun topp ñu keneen ku dul sël bu ndaw bi. Barki Sëñ Fallou, dafa gaañu, barki Alxuraani Karim. Loolu ñun ñëpp la metti.
Mais blessure Blessure bu bees la wala bu yàgg la, bu yeew?
Sëñ Fallou.
Parce que am na ñu ma dégg ñu naan même ci signature bi dafa indaaloon blessure bi.
Ah, boo leen gisee signature bi ba muy baaxu sax, ngeen xam ne Ama mii yaa quelque chose am na fu muy baaxoo ba wañaaru ne nii jógaat foofu. Boo leen xoolee dëgg, di ngeen xam ne Ama mii dafa blessé.
Kon avant signature bi la blessé woon.
Nga ni?
Avant seen dernière face to face bi fekk na mu blessé.
Fekk na mu blessé, barki Sëñ Fallou. Ñu koy sooxaal di ko sooxaal, ñu xam ne lii arrangé wuñu léegi, moo tax ñu déclaré ko. Ñun duñ bëree blessure, ndaxte Pikine daa am fu ñu teg, barki Sëñ Fallou.
Mais est-ce que dem ngeen CNG dugal li nga xamante ni mooy médical ba waa CNG nangul leen ni Ama dafa blessé ba du mën a bëre le 5 février?
Moo tax coow li bëri.
Dem ngeen CNG?
Moo tax coow li bëri. Bu Ama dem woon CNG, kenn du ko yëg. Kenn du ko yëg. Ama dem na CNG ba dugal kayit yi mu war a dugal lépp, barki Sëñ Fallou.
Médecin CNG bi xool na ko ba wax leen dafa blessé.
Xool nañ ko. Ama instant dafa war a toog xaw ma 25 jours, warul yëngut, warul def dara. Waaw, nekk si wér gi yaramam.
25 jours.
Waaw, nat avant tout wér gu yaram lañ wax. Waaw, Ama wér gu yaramam mooy suñ lépp, barki Sëñ Fallou.
Mais ñu dem Ama, yaakaar naa ne ba mu gëjee bëreeg léegi yàgg na, 2018. Ama Baldé jub bis ba mu des weer. Ama blessé. Loolu yan xeetu kii la war a mën a indil Ama? Est-ce que du am ay jafe-jafe yu mu ko indil gëjee bëre?
Waaw, dina ko indi ay jafe-jafe, ndaxte ku toog ay 4 ans, 5 ans bëriwoo, ñu duggaat ba sa weer ñu ne da nga war a bëre, nga am blessure. Kon loolu cat la rek, cat boo xam daf ñu topp foo xam ni kenn xamul fu mu jógee. Barki Sëñ Fallou. Mais di ko ñaanal lii mu Li ko yëg nii mu oyof toll si kawam, barki sëñ Fallou. Cat cat daal baaxul quoi, cat moom baaxul, barki sëñ Fallou.
Mais waa Medina moom nee na Ama blessé wul, dafa xool combat bi arrangé wu ko mu daw.
Waaw, ñu lan la ñuy daw si Gris Bordeaux?
Loolu la waa Medina wax de.
Ñu lan la ñuy daw si Gris Bordeaux? Nee nañ Ama bu damoon sax dafa war a ñëw sëggax Gris Bordeaux. Loolu est-ce que yoon la?
Ah, loolu lañ wax de, nee nañ Ama blessé wul, dara jotu ko.
Ama blessé wul, dara jotu ko. Waaw, Yàlla baax na, ñun ñu ngi faju, toog suñu ruq di faju ba Yàlla may ñu wér. Bu ñu may wér bañ xam ni Ama mii mi nga kàttan, mi nga wér, dinañ doo xam ndax ñun ragal nañ Gris Bordeaux wala ragaluñu ko. Nañ bàyyi rajo yi ñuy takk, nañ bàyyi rajo yi ñuy takk di wax. Ama bu blessé woon du génn déclaré ne dafa blessé. Kon blessé moo tax mu génn ne dafa blessé. Ama da nga ko mës a gis ñu ne Ama dafa blessé? Ah yow.
Maa ngi koy doog a dégg.
Yaa ngi koy doog a dégg. Kon Ama du yaafuus, barke sëñ Fallou.
Même dégg nañ sax Gris 2 di raq ci Gris Bordeaux, li mu wax nee na lamb ji léegi gars yi tànn beer comme tànn beer daal, ku ci jekku ba jekkootoo rek déclaré blessure.
Gris instant nii Ama da ko gën a mayaat chance nii sax ndax mu gën a nekkaat si wàccaay. Ñun buñ si paree ñun après dinañ xam ne ñun ñuy jàkkaarloo ñooy ñan. Ama la ñuy jàkkaarloo, doomu Falaye Baldé bi, raqu Paata Balla bi, raqu Zil Balla bi. Amul dara lu ñuy ragal si Gris Bordeaux. Gris Bordeaux day jëw rek càpp caaw, barki sëñ Fallou.
Mais kon combat bi moom dootul amati le 5 février.
Non, combat bi moom dootul amati le 5 février moom, ndax ñun wér-gu-yaram avant tout.
Mais médical 25 jours. 25 jours yaakaar naa Ama day tëdd, du def dara, du entraîne, du def dara.
Du def dara.
Mais combat bi des na lu mat 30 jours wala lu ëpp 25 jours.
Waaw.
Mënut a jóge ci noppalu bi rek ñëw bëre Gris wala.
Lii loolu.
Dama lay Waaw, yow la ma la koy laaj ba xam mën na nekk wala.
Lan mooy loolu yow? Ma ne bëre préparation da si bokk, entraînement da si bokk. Day fekk nga wër contact. Ngay naa ay jóge foofu rek ñëw bëre. Ah.
Ah, mais waa Medina ñëw nee na. Comme
Yow boo yoroon Ama, yow loolu nga koy digal?
Non, man dama laa laaj.
Damay laaj, yow laay laaj. Yow dama ne boo yoroon Ama na da nga koy ne bu jugee si lii rek day dem sëgg Gris Bordeaux.
Mais gëj a bëre bi ak waa Medina liñ ko yàq yëpp.
Waaw.
Ne Ama dafa daw.
Waaw.
Loolu moo tax ma laaj la loolu.
Seen xel a toll foofu rek. Waa Medina seen xel a toll foofu. Te buñ ragalee, buñ yaakaar ne Ama dafa ragal Gris Bordeaux téléphone ani ñi ngi nax seen bopp. Ñun Medina amul dara lu leen di bàyyi xel wala ñu leen di moytu. Barki sëñ Fallou. Ñoom dañuy xaar, dañuy pas.
Mais tey boo doon wax ak waa Medina ak li ñu wax yëpp ci Ama Baldé, lan nga leen di wax ñoom?
Mooy ñu yar, ànd ak yar, ànd ak teggin. Lii sport la rek. Ndax lii dal Ama nii mënoon na dal Gris Bordeaux, mais Yàlla Ama la ko teg, ndaxte borom bi moom ku mu gën a bëgg lay teg métit. Waaw, ñu koy sante Yàlla bu baax, nekkaat si ruq, waaw, jéem a defar bu baax.
Waaw, sa waay, nga ni lan yow?
Yéen xanaa ñun ngeen teg bët ñun. Modou Lo semaine lamb fi la yàq lamb bi. Gars yi waxuñu si.
Mais nangu woo leen ni Modou Lo dafa blessé woon de yéen it.
Non, Modou Lo semaine lamb yàq lamb ji. Ama Baldé daan na paas ñëpp. Billaay wallaay.
Modou Lo laa wax, Modou Lo ba mu blessé, yéen nangu woon ngeen ni Modou Lo dafa blessé.
Modou Lo blessé wul de, daa daw. Daa daw semaine la yàq semaine. Modou Lo daa daw, daa daw. Ama Baldé jàmbaar la, waa Fass dawuñu jàmbaar ñuy feemu, ñoom dawuñu jàmbaar, góorgóorlu ñu. Dañoo war a góorgóorlu. Ñun daan nañ ñëpp waa Fass, Gris Bordeaux mooy des ñu jëli maire bi. Boo bëggee dégg làmb, làmb Pikine la nekk.
Pikine la nekk.
Ndax boo déggee suñu mag mi Ama Baldé, Falaye Baldé mooy papam. Kumba Baldé mooy Kumba Baldé mooy magam. Kon Ama Baldé bëre daa nekk si moom.
Mais blessure bi, combat bi des un mois mu blessure, yan lan la mën a indil Ama?
Lan lay indi Ama blessure? Yàlla waxul kenn dara. Ama mën na xëy suba gaañu fu muy mujjee. Yàlla xamul. Ñun nii mën nañ waxaat nii suba ñu dee, ndax mbiru Yàlla la. Ama blessé daa war a blessé, mais Gris moo war a góorgóorlu. Li blessé dafa arrangé Gris Bordeaux pour mu entraîné am doole bu bëri doole.
Mais jàppoon nga ni la 5 bu arbitre ne woon prix, Ama dox ci kaw Gris, jàpp ko daan ko.
Man Ama lama benn jooy la. Billaay du ma ko seetaan sax. Billaay du ma ko seetaan.
Da ngay tiit quoi.
Du ma tiit. Mo benn jooy la. Yaa ñu ko tàmbal bëre daan ñibbi, loolu jamonoy mbapat la Ama Baldé.
Yaa ngay wax lan ngay wax xale Medina yi nga xamante ne naan Ama blessé wul, dara jotu ko, dafa
Xale Medina ñoo war a góorgóorlu, ñu jàmbaar ñoom. Ñun daan nañ Medina ñëpp, Gris Bordeaux des ñu daan jël maire bi.
Jël maire bi.
Waaw, xam nga.
Mais temps yi daal yéen waa Pikine jël maire ngeen xewal.
Waaw, ndax Boy Niang dafa góorgóorlu. Tas Guédiawaye.
Maire Guédiawaye bi nu mu tudd?
Kan?
Maire Guédiawaye bi.
Boy Niang, monsieur Boy Niang la.
Boy Niang mooy maire Guédiawaye.
Waaw. Ju ku mu dese daan na ñëpp.
Léegi yéen da ngeen a pare woon pour Ama tam bu daanee jël maire Medina bi.
Ku fa dese?
Bamba Fall bi nangu ko ci moom.
Ku fa dese, ku fa dese, ku fa dese, ku fa dese? Doomu kuy góorgóorlu maintenant Pikine lay dawloo. Maintenant benn mbër la am. Bu bëggee dégg dëgg, benn mbër muy Bébé Diène.
Bébé Diène.
Te day góorgóorlu.
Waaw, maintenant ko la ñu war a jàppal day góorgóorlu, Pikine lay daw. Amul jàmbaar. Ay Gris 2 dawuñ jàmbaar. Gris 2 kan la daan? Na góorgóorlu, Pokola bu daan moom lay jël de.
Gris 2.
Barki Cheikh Ateex Mbacke, Pokola ju wees lamb ji moom la ñuy jël. Gris 2 moom noonu jooyuñ sax jooy.
Bu jugee ci bul laal Gris 2 lay jël.
Billaay wallaay taalaay.
Mais la ngay yónnee jeune Medina yi?
Seen Medina yi war a góorgóorlu, bàyyi seen wax yooyu noonu. Ñoom ñuy daw dawuñu ko. Seen mbër, ñoom seen mbër dañuy suus di taxaw si télé di wax ay Ada Fass nii. Suñu mbër day toog si ruxu liggéey. Ama Baldé liggéey berees, loolu bettul kenn. Liggéey ba gaañu. Xam nga loolu yoo xam ne kii dafa liggéey, dafa entraîné ba gaañu, nga xam ne kii jàmbaar la.
Macha Allah, am na solo.
Ñun Pikine la ñuy topp. Ñun Pikine Dakar mooy suñu mag.
Pikine Dakar.
Barki sëñ Bamba, ndax Pikine Dakar dañuy teg ci temps.
Mais Pikine Dakar mooy lan?
Pikine Dakar mooy Pikine Sénégal. Moom Pikine lay topp.
La war a ngeen tuddee ko Pikine Dakar?
Moom Pikine rek lay topp. Yaa ngi gis TikTok Pikine Dakar, lu mu wax lépp Pikine lay wax. Lu mu wax waxul Pikine. Pikine Dakar dawul jàmm gën, dawul Grand Yoff, dawul Parcelles. Pikine lay daw. Ndax Parcelles ni fa daw, ndax Parcelles ay Adja Lo ñoo fa dëkk.
Mais seen digganteeg Pikine Dakar yéen fii ci koñ bi?
Pikine Dakar mais kii lu ñu bëgg moom mooy bañ dañuy toog muy neex moom. Kii Pikine Dakar mi jàmbaar lay daw ci ñun. Ndax mooy suñu mag, moo ñu yar, xam na lépp. Ndax ku la bëgg rek moo la sonal. Ndax ku la Pikine bu ko neexoon ñu toog ak ñun.
Am na solo.
Waaw wala déet, ku la yëg rek moo la sonal. Ndax Pikine jàmbaar lay daw. Ama ko ñor ak Pikine. Gis nga Pikine Dakar, Pikine lépp lay taxawaay nii. Taxawaay Pape Sarr sax Pikine Dakar ka téye saa Pikine.
Man kay dégg naa sax ñu ne ma mooy relève bu Pape Sarr.
Kii mooy taxawaay Pikine Dakar. Wax naa la Pikine Dakar boo ragalee dañ lay rey. Mënul ragal.
Am na solo.
Fu mu juddoo bopp cooro juddoo mënul doon ragal.
Ndeysaan, am na solo. Cheikh bi, siyaar naa la.
Delloo nañ jaar bi.
Gars yi nee nañ Ama dafa daw de.
Non, loolu ay waxi fanaan àll la rek.
Ama pour nga amay daw.
Waaw.
Kaay toog fii wax.
Ama daw giri. Loolu nit xalaatu ko ci àdduna. Yaay toog nii di ko bat maayen rek.
Mais gëm nga ni Ama dafa blessé?
Bu baax a baax. Bu baax a baax a baax. Daa liggéey ba gaañu. Dañ ko moy tuuti rek mu dallu.
Mais combat bi des un mois, Ama blessé. Loolu noonu.
Loolu du dara, ndogalu borom bi la rek. Dañ koy nangu bu baax, toogaat suñu ruq defaru. Waaw. Dañ koy nangu bu baax a baax, toogaat suñu ruq gën a defaru.
Mais waa Medina nangu wuñ ko moom.
Mais waa Medina loolu seen affaire la. Dañuy jàpp loolu rek, mais ñun xam nañ ki ñu yor, xam nañ ni champion lañ yor. Champion dawul jàmbaar. Si rukom lay toog defaru. Yaa ma gën a xam, doo ko dégg si benn média muy wax ay dugg na fii, génn na fii. Waaw, Baye Fall lañ yor.
Mais nee nañ même Ama bu doon benn tànk sax lay indi, waruloon même bu blessé da ko war a nëbb ñëw bëre Gris.
Loolu wax ju fanaan àll. Nit ku encaissé avance di nga liggéey, waajal sa bopp bu baax. Waaj ak say nit ñëw sa bés, wane sa bopp. Nit tëbul tëb rek engagé lenn. Boo waajee bés da ngay waaj bu baax a baax a baax, waajal sa bopp, ànd ak say nit ñëw wane sa bopp si bés bi, waaw.
Macha Allah, am na solo.
Am na solo bu baax a baax.
Jaajëf.
Chef. Waaw, xam nga Pikine ñoom ñoo def lu làmb kenn deful. Làmb semaine bi jàll si stade bi nii, xam nga loolu yow.
Lu fi def?
Xoolal stade bi nu mu mel. Ticket 5000, 15 000, 25 000, 100 000 mu fees. Pikine naka def si làmb ji.
Pikine rek ko def.
Xool làmb ji ni man dugguma. Yor sama ticket dugguma ndax stade daa fees.
Macha Allah, am na solo.
Waaw.
Pikine. Ma ñëwaat ci yow. Pikine Dakar, sa diggante ki nga xamante ni mooy sa mag Pape Sarr.
Pape Sarr man dama koy gërëm rek, ndax Pape Sarr dafa dox doxin boo xam ni mooy Pikine. Bu ñu waxee Pape Sarr daal, Pape Sarr mooy Pikine. Ndax day dox dox bu am solo biir Pikine. Waaw, lu xotteeku mu ñaw. Loo gis baaxul mu dox si ba mu baax. Tànk yooyu laay lii di ko gërëm di ko sant. Mox bay laa raqam. Ndaxte moom moo gérer armeel yi. Kon ñooñu ñoom ñooy Pikine. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Gis nañ seen taxawaay biir Pikine bu baax. Waaw, dina nañ gën a boolowaat, suudewu, xam fu ñuy teg suñ tànk. Ndaxte Pikine yëpp buñ boolewoo luñ bëgg dañ koy am, barki sëñ Fallou.
Mais dem keroog ma dégg ko mu wax wax joo xam ni wax ju daw yaram la, mu ne Pape Sarr rek ngeen di gis, mais am na samay raq yu nekk ci ginnaaw yi ci mel ni Pikine Dakar di liggéey ay liggéey yu am solo yoo xam ne sax li may def man ñoom defuñu ko.
Dëgg la, xëy na su ma nekkoon si réseaux sociaux bi di saaga wala may def yu bon duñ mës a boole si Pikine. Mais xëy na yu baax yu may def biir Pikine wala di ko wone moo tax ñu teg ma bët ne booy bi boo leen ko joxee Pikine dinañ ko doxal te da koy doxal.
Am na ñu ma dégg sax ñu naan Pape Sarr numéro 2.
Waaw, ba tey juumuñu de. Waaw, loolu lu mën a nekk la. Ndaxte Pape Sarr mooy Pikine. Di ko sant di ko gërëm, ndaxte mbëru Pikine bu fi am combat da ngay yaakaar ni Pape Sarr kooku la gën a bëgg. Barki sëñ Fallou sonn si Pikine. Kon kooku mention spéciale Pape Sarr, ñu koy gërëm di ko sant. Gis nañ ni mu taxawoo Pikine bu baax. Jàmbaaru fàq tëdd mooy Pape Sarr. Barki alxuraani karim.
Mais Pape Sarr Pikine gépp la bëgg, mais digganteem ak Pokola moom ku ne xam na ko.
Ku ne xam mooy lu ma la wax, bu ku am combat da ngay yaakaar ni kooku la gën a bëgg.
Mais ni muy mel ci combat Pokola man daf ma jaaxal.
Waaw, kooku doomam la, doomam la. Pokola doomam la. Barki Sëñ Fallou. Kon kooku Pikine rek a ko ñor, barki alxuraani karim. Billaay wallaay talaay.
Solo mais yaakaar naa ni keroog moom jóge ngeen ci ndam loo xam ni waa Pikine dootuñu ko fàtte, muy diggante Boy Niang ak Balla Gaye 2.
Ah, loolu histoire làmb la. Loolu day dugg si histoire làmb force. Loolu mooy loolu. Bëre mag ak xale la. Waxoon naa leen ko. Combat bi dina metti, mais lu mu yàgg yàgg ndam li fii lay fanaan si. Yow Pikine bu soxlaa keneen ku soxla da ngay ñaax.
Mais ngëm
waxtuma nag ñuy bëre làmb capital.
Ngëm-ngëm gi ngeen amoon ni yéenay jël ndam li ci kaw Balla Gaye moo ma jaaxaloon avant làmb ji.
Waaw, dañoo xam Boy Niang, xam lu mu capable ak lu mu capableul. Barki Sëñ Fallou. Kon lu ko Lamine Koor waxoon rek, ñetti butéel la indi, ñaari jaasi. Bi nga ko daanee mu rey boppam, suul boppam si almeer yi.
Moom Boy Niang.
Moom Boy Niang, te loolu la jëfe. Ñëw na, siggil na waa Pikine, bëre na, bàqu na, def na lu neex, jàpp bëre bi daan.
D'accord, Boy Niang daan na Balla Gaye, mais waa Guédiawaye moom koo ci tàllal micro mu ne dañoo sot ki nga xamante ni mooy Balla Gaye. Jàpp na ci Siteu, jàpp na ci Yaxya Jóob Yékini, jàpp na ci.
Waaw, ñoom bañ daanee Gris, est-ce que génn nañ wax? Waa Guédiawaye bañ daanee Gris génn nañ wax.
Mais ba ñuy daan Gris, Reug Reug ñëwul ci Gris.
Mais dama la laaj, est-ce que bañ daanee ñoom Gris Bordeaux ñoom génn nañ wax? Kon genre wax yi, kon nañ bàyyi bu Balla Gaye daanoo ñu am lu ñuy wax. Balla Gaye mbër la, kon yeneen mbër yi ñuy takk ngemb muy takk ngemb. Balla Gaye du fi buur, du fi dara. Nañ waxante dëgg, day takk ngemb, yeneen mbër yi di takk ngemb. Kon Balla Gaye bu daanoo, c'est normal mu daanu. Nañ waxante dëgg quoi. Nañ bàyyi sot yi wax. Nañ bàyyi takk rajo yi wax.
Mais nee nañ Yaxya Jóob Yékini moom dugal na ci loxoom bu baax a baax.
Loolu xoolal wax yooyu yàgg na ñuy nuwaat ko si làmb ji. Après làmb sax mooy loolu. Kon tamit ñoom nañ réglé quoi.
Non, ñooñu sax ay daw laaxu lañ, ñu ñëwoon am ku mel ne Pikine Dakar.
Ñaan?
Ay daw laaxu lañ ñi nga tudd nii, ay Géejawaay, Diamaguène, Parcelles, Fass. Bu ñu amoon am ku bu ñu sañoon am ku mel ne Pikine Dakar. Waaw, koo xam ne li fiy dëgg da koy wax, taxawaayu goxam, barki Alaaji Fallu.
Fii lañ jël TikTok moo wax waa jàmm ko ñu jënd frigo laaj Pikine Dakar, te ko Pikine Dakar, waa Pikine wax ak ñoom si bopp. Ñoom ñëpp daw laax bëgg a wax ak waa Pikine, bëgg a ñëwaat Pikine. Ay Reug Reug ay ñoom dañuy bërante, ñoom dañuy war a teey booy ay màgg ñëw di leen jël. Yaakaar si Reug Reug, yaakaar si nit. Ñun Pikine la ñuy daw, ndax boo waxee ñoom ñoo sot. Xoolal Balla Tapha Tine, Balla Gaye mu doon def jàpp loon Tapha Tine, mu koy def ni loxo bi, gis nga ma. Kon nga xam ñun Pikine jàmbaar lañuy daw, bu ñu sotee nit da ngay xaar.
Mais jàpp yow jàppoo ni kon dañoo sot ki nga xamante ne mooy Balla Gaye.
Yow Pikine xajul si nit.
Ragal fere day xañ a wër.
Pikine gars yi nee nañ Yékini moom dugal na ci loxoom ak Reug Reug ak Siteu, loolu ma jaaxal.
Nañ bàyyi loolu. Fii ku mu neex bu la dékkee micro nga ne lii ak lii la, waa Pikine gën leen jàppale seen doom. Mais am nañ si droit, mais loolu luñ bëgg fii kuy takk ngemb am nga koo faral, am nga koo faralul. Mais nañ bàyyi wax jooju, wax jooju amul sens. Balla Gaye mbër la, bëre war a daanu mu daanu. Waaw, léegi lu fi problème bi wala Balla Gaye moo warul daanu.
Dañ nee nañ dañ leen a sot.
Dañ leen sot.
Non, dafa dëkk yëpp Pikine la ñuy topp. Dëkk yëpp Pikine la ñuy topp. Koo si gis
Waaw, lu waral loolu? Pikine, Pikine contre tout.
Moo ne sa kaw, nañ ko nangu rek. Loo gis daa am ku jiitu, am ku ne sa ginnaaw.
Ambiance boo ñëwee championnat Sénégal chaque année ka mooy jël meilleur supporter AS Pikine.
Pikine waaw.
Ah, boo ñëwee làmb chaque année daaw ka ma jël meilleur équipe bi ka moo ko jël. Équipe Fallaye Bal lañ jox meilleur équipe. Kon Pikine mooy lépp quoi. Mooy ambiance Pikine, mooy feesal stade. Ah, Pikine yaay bëgg rek gars yi nangu benn jooy rek. Pikine benn jooy la, ñëppay def ni benn say. Kon stade gisoo déggoo ma de, xam nga gars yi waa jàmm nga wax ku dee sa yaay juraat. Ñun suñu yaay yabuñ sax ba ñu ñuy dee ñuy juraat, ndax suñu yaay ñoo mini pause.
Fii ku dee yaa perte.
Ku dee yaa perte.
Ku dee.
Fii ku dee yaa perte.
Kon nangoo lu boy di wax ku dee sa yaay juraat.
Ñooñu ay waxu dof la ñuy wax. Loolu waxu dof la waaye.
Dañoo góorgóorlu.
Ah, loolu waxu dof la.
Mag lañ.
Ndeysaan, ayca Pikine am na solo. Dernier mot bi looy tàggatoo?
Dañoo wooy, maa ngi tàggatoo Ama Baldé, Yàlla may ko tan, may ko wér. Ba bés ba mu ñëw jàkkaarloo Gris Bordeaux. Ndaxte fii àdduna amul solo, li sport la rek. Jarul wax ju ñaaw, jarul wax ju bon. Ndaxte loo gis day jeex. Benn tàkkusaan la rek, ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. Kon jarul dara, jarul wax wax ju ñaaw. Barki Sëñ Fallou. Ama Baldé nag lu nekk ñu ngi koy wax si, waaw, lu nekk ñu ngi koy teg si deram bi di ko wax. Mais Ama ñu ñoo xam kooku champion la, bañkat la, barki alxuraan.
Gëj nga koo gis.
Kan Ama lii loolu. Boo yéexee léegi mu fekk la fi, barki Sëñ Fallou.
Booy wax waxu Ama jàmbaar wala Ama du jàmbaar, loolu ay Ama jàmbaar la, man mënu wax ay waxu ay télé gi yooyu noonu xam nga.
Waxuñu waxi jàmbaar la ak du jàmbaar. Blessure bi waa Medina nanguwul.
Ama jàmbaar la, yaa ngi dégg, blessure, yaa ngi dégg, loolu dafay am ci nit doomu aadama, yaa ngi dégg, ki ngay bëreel da ngay bëre tey, suba tey yaay bëre yaay daanu, suba yaay bëre yaay daan, n'est-ce pas? Mais doomu aadama dañoo war a xam ne nii tey dañoo war a xam ne lenn benn affaire dafa war a mën a am, mooy lenn mooy nañ jàpp leen loo xamante ne nii mooy affaire bi Ama la. Affaire bi Ama la, yaa ngi dégg. Ñun
Mais Ama gëj a bëre, combat bi des weer mu blessé.
Non, blessure bi loolu du blessure. Yaa ngi dégg, loolu du blessure, loolu xam nga la, loolu Yàlla la rek, loolu Yàlla la, yaa ngi dégg, loolu Yàlla la.
Macha Allah, am na solo.
Mais am na loo xamante ne nii mooy loolu noonu, xam nga yu bëree, xam nga yaa ma gën a xam, kenn du ko wax, mooy yaa ma gën a xam, yaa ngi dégg. Mais Ama day na ñëw rek jàpp daan, yaa ngi dégg, wañ ko ba mu set, yaa ngi dégg, ba mu moox, ñun suñ soxla sax mooy loolu noonu kii nii.
Ni ngeen koy waxee capp lan.
Cappal la caaw.
Dégg nga ma de, wañ ba mu set, dañ koy wañ ba mu set.
Ayca.
Voilà.
Jaajëf Pikine, yaakaar naa ni am na solo.
Ñama daa toj sa bopp naan sa yuur ngeen boo ceew sa xiir. Nga ne suku suku ñama daa toj sa bopp naan sa yuur ngeen boo ceew sa xiir. Koo koy Ama Baldé. Sëll bu ndaw bi benn jooy la. Fii sa Falaye Baldé. Boo ko ragalee doo ko dugg.
Ku dee sa yaay juraat.
Du xamuñ loolu sax, xamuñ sax ku dee sa yaay juraat. Ñu dañoo ménopause. Suñu yaay dawuñ loolu, ay dee sa yaay juraat affaire yooyu ñoo dox loolu.
Ku dee yaa perte.
Ku dee yaa perte.
Fii ku dee yaa perte.
Am na solo Pikine.
Ama lu mu gëj a génn gëj a génn yëpp, bu génnee àdduna topp ko. Barki alxuraani karim, te Ama bu bés bu taxee ngeema ba jóge arène nationale, ngeen xam ne ñu ñoo leen gën a dof fuuf. Ma ne xupp leen seen bët ngeen xool. Na gars yi xëppi seen bët te xool. Barki sëñ Fallou.
Xam nga
Gris Bordeaux.
Topp ñu keneen ku dul Ama Baldé. Xamuñu keneen ku dul Ama Baldé, mi ngi ne.
Modou Lo lañ soxla.
Voilà.
Modou Lo.
Ñun Modou Lo lañ
Mais gars yi nee nañ sax Ama Modou Lo la bëgg a bëreel, moo tax mu yàq moom Gris.
Mais ñun Modou Lo ñun.
Roi bi nii. Roi bi nekkoon yoon CNG da nga indi Pikine. Ndax Modou Lo toog na 4 ans di daw bu booy bi, ndax booy bi jàmbaar lay daw. Ama 4 ans la toog entraîné ba blessé.
Yow tey boo xoolee tey. Yow tey Ama yow tey Ama yow Ama.
Franchement Pikine tàggoo woon na ba pare, mais waxtaan bee mujj neex.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais Ama tey boo xoolee nii tey instant yii nii Ama moom ay lambam, boo xoolee ci ay lambam, xool ay lambam, ay lambam, ay lambam ci ñu mu daan rek, da nga xam ne kii nii ah kii mbër la quoi. Yaa ngi dégg, man sa mbër la de, ma amu benn mbër bu dul Ama, ay Pokola, yaa ngi dégg, ay voilà yooyu.
Ñooñ ngay.
Voilà, ñoo sama mbër, voilà, ak Henri, voilà yooyu noonu.
Mais Baye, man li ma dégg neexuma de.
Yaa ngi dégg.
Li ma dégg neexuma de.
Loo dégg?
Li ma naqari moo ma neexul.
Mooy lan?
Modou warul xaar ba Ama blessé muy dugal ay certificat de guérison.
Waaw.
Loolu du yoon tamit de. Adja Lo sax waaw. Ay Fatou Lo ak yooyu noonu.
Astafurlah, ayca Pikine, waxtaan wi am na solo.
Waaw, waxtaan bi am na solo, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Di leen ne seen site bi yal na doon télé. Sëñ Fall.
Jaajëf. Ayca gars yi, jërë ngeen jëf. Li leen indiloon tey fii ci Pikine, doon waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Pikine Dakar. Dégg ngeen li mu wax ci blessure ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ak ndam li nga xamante ni Boy Niang am na ko. Ñuy nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. Kii kan la?
Dafa bees bi la.
Arfan.
Dafa Ama bu bees bi. Toogal, dafa Ama.
Bàyyil bàyyi ma teel la. Nga lan?
Man la Iba Khalil.
Iba Khalil.
Waaw, dama ni li tax moo taxul. Li tax looloo tax li tax tax. Te tax bu taxul woon du tax ba taxawal li tax bay tax taxee. Kon tax tax kenn mënut a tax ba du taxal taxam. Nga ko la ni ba nga ni ko bu la niwul woon doo ko ni, kon su la nee ba nga ni ko yéen ca, ndax lu mu ca puuca moo ca yaa ca, ndax bu cawul woon yow doo ca, kon bu caa ba nga ca rek ñoo ca ñun.
La ilaha illallah. Wax dëgg loolu Arfan. Ayca gars yi, jërë ngeen jëf. Li leen indiloon tey fii ci Pikine, ma àndoon ceeg sama caméraman bu jantal bi, ah Arfan borom Jidda Caaray Kaw, borom guy gi. Ma koy nuyu bu baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion, beneen gox. Jaa ngeen jëf.